Aja mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ñëw fii nga xamante ni moom mooy Géejawaay. Géejawaay nag ñu ñëw fi seet si le grand champion Marley 2. Yaakaar naa ni bëgg naa ñu waxtaan ci lu bëree bëri ci wàllum actualité, waxtaan tamit ci coow yi nga xam ne jamono ji moo fi am, surtout làmb ak manifestation yi nga xamante ne jamono ji moo fi amoon. Wax dëgg Yàlla, di masa bu baax a baax a baax, ndax boobu ba léegi gisoo leen ñu def sortie. Dañuy masa bu baax ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ci génn àdduna, di masa bu baax a baax a baax seen ay famille, ndax lu metti la wax dëgg Yàlla nga amoon doom, wax dëgg Yàlla mu nekk ci yoon, surtout jeunes yi nga xamante ne sax ñoo ci génn àdduna, ndax boo xoolee coow yi ci am yëpp jeunes yi la, jeunes yi ñoo ci génn àdduna. Kon ñu ngi leen di masa bu baax a baax a baax ci loolu, ndax nga nekk góor, wax dëgg Yàlla, war a am kër, war a am soxna, war a am njaboot, wax dëgg Yàlla ñu jël sa bakkan, loolu lu metti la. Di masawu famille yi nga xamante ni tey ñoom la ndog yooyu dal, wax dëgg Yàlla, di masawu nag ñëpp, ndax fi mu toll nii Sénégal moom yaakaar naa ni dëkku jaamu lañ ko xamee woon, mais léegi gaal gi mi ngi jur loo xam ni doy na waar trop trop trop. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Waaye mbokk yi, tey ñoo ngi fii nga xamante ni moom mooy Géejawaay, nar a waxtaan ak Marley 2 ci coow yooyu nga xam ne am na ci. Yaakaar naa moom mii sax gisoon ngeen mu def ab vidéo, site yu bari di ko reprendre, bëgg waxtaan ci actualité, waxtaan ci lu bëree bëri ci yu mel noonu. Dama leen di béggee bu baax a baax a baax mbokk yi, waaye itam di béggee Marley 2, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet ñu di ko ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay béggee bu baax.
Maa ngi lay siyaare bu baax Ahmed, waaw, di la bëggee bu wër a wër, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant suñu yaay bu baax a baax a baax a baax, di nuyu àdduna yëpp, waaw, di gërëm àdduna yëpp, di ñaan Yàlla jàmm yàgg daal.
Marley, yaakaar naa ne gënoo maa xam li nga xamante ni moo xew ci réew mi jamono ji. Coow li bari na, naka ngay dundee coow li, manifestation yi nga xamante ni moo fi am jamono ji?
Waa, coow bi comme ni ko ñëpp di dundee rek, noonu lañ koy dundee. Comme li nga jot a wax sànq rek, ñaanal ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ci génn àdduna, di masow ñi nga xamante nii ñoo si am ay blessure, xam nga, ak ñi si am ay yàqu-yàqu ak affaire yooyu noonu yëpp. Waaw, di wax ne daal àdduna moom, comme ni ñuy wax rek, saa boo xamee ne daal liy defar sa réew dafa am lu mu laaj, te li mu laaj moom nga war a def, si loolu kese ngay taxaw, amul leneen.
Mais dañoo gis nga def ab sortie, mel ni da nga ñaawlu li nga xamante ni moo fi xew jamono ji. Dem nga sax ba tudd état bi ci say kàddu, mel ni li état bi di def jamono ji neexu la daal.
Waaw, xam nga dañoo am kàddu pour wax, dañoo am droit pour wax, parce que si réew mi lañ bokk, te ay doomu réew mi lañ tamit, ay porteurs de voix lañ. Tey bu ñu toogee seetaan tamit li ñu doon kon dëgguwul quoi. Waaw, bu fekkente ne dara dafa am, comme ni ñu koy waxee, injustice bi daw ci suñu réew, te kenn ku ne gis ko, ku naa fekkut, ku nekk gis li nga xamante ne mooy daw ci dëkk bi, te kenn ku si nekk buñ la ko tegoon wala ñu teg ko sa mbokk du neex. Comprendre nga? Kiñ ko teg nag dafa jug pour lan? Sénégal baax. Dafa jug pour kenn ku si nekk tey la ngay jànkonteel muy ay métit, la ngay jànkonteel muy loo xamante ne nii, xam nga, da ngay yeewu fajar di xëy war a jox sa waajur dara, doo ko mën. Kooku jógee foofu ngir bëgg lan? Loolu jeex. Comprendre nga? Li ñu wax rek, Sénégal moo bëggul ndaanaan. Ñun sénégalais yi ñun ñoo mel noonu quoi, bëgguñu ndaanaan. Tey li ñu dal lépp, ñàkk bëgg ndaanaan moo ñu ko yóbbee, ndax tey bu ñu nanguloon Cheikh Anta Diop, yaakaar naa réew mi tey du demee nii. Comprendre nga? Mais bu fekkente ne dafa am ku am xam-xam ñëw bëgg koo indi si réewam, te nag du doomu feneen, doomu réew mi la. Comprendre nga? Kon jarul ñu lay buntu xatal, jarul ñu lay def dara, ndax am na koo xamante ne comme li ñuy wax rek, boo ko laalee réew mi jug, nga bañ koo laal jàmm am, mooy li gën quoi.
Am na solo ah. Yaakaar naa ne tamit sa mbokku mbër yi lu jiitu manifestation yi nga xamante ne am na fi, ñu ne dañ leen woon fële ca palais ba, jox leen xaalis, maanaam corrompre leen pour ñu wut ay nervi. Yaakaar naa ne démb sax am na benn vidéo mu laa mbër ga def ci Tafa Mbër ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Ñun def leen woo, Amadou Sall moo leen woowoon, expliqué yu mel noonu, ñii def leen bëggoon a fay xaalis pour ñu noppi wax ji ñuy wax. Coow yi am ci làmb jamono ji ak politique tey, maanaam tey noo ko gisee?
Waaw, xam nga tey pale, yaakaar naa bi ñuy njëkk a dem ñun ñëpp la ñu woon. Ak lu làmb moo ñu tax a jug, te bu ñu demee pale ak lu làmb moo tax ñu dem pale, mais demuñu pale pour lan? Politique. Demuñu pale pour ñëw jàppale Macky Sall, déedéet. Dañoo dem pale pour li nga xamante ne moom moo metti askanu làmb, pour ñu xeex loolu. Xaj na comme ci benn essence sax, moment bi ñu demee pale sax, moment boobu noonu moo nekkul moment wu dem pale, Comprendre nga? Ndax dafa tombeek dëkk bi tàng, dafa tombeek ñiy jàpp fii, ñiy jàpp fii. Bu fekkoon te ne tey si ginnaaw la woon, su boobaa tey du demee nii. Comprendre nga? Mais tey ay Amadou Sall woo Ama Baldé wala woo Tapha Mbeur, nit ki bu la wooyee mën nga koo wuyu ji, mais boo gisee lu la arrangé da nga ko def, boo gisee lu la arrangé doo ko def. Xam nga ne Ama Baldé tey amul jotu taxaw naan day ut benn nervi naan kaay leen ngeen taxaw xeex ak seen askan wala dara. Tapha Mbeur it amul jot boobu noonu. Yaakaar naa mbëri tal nañ leneen lu dul nekk fi naan dañuy ut ay nervi pour ñuy xeex ak seen askan. Comprendre nga? Ndax tey buñ la fayee xaalis boobu noonu sax nga war koo lekk sax tey, xam nga, ngir lan xeex ak sa askan, war nga mën a toog yeddaat sa bopp quoi. Ñun dara faqul suñu bët, dara ñoruñu lu dul Sénégal baax, te Sénégal lu koy baaxal du kenn, ñun la. Comprendre nga? Li ñuy wax rek mooy li coow li coow li coow li coow li yëpp mooy injustice bi fi am. Waaw, bu amul rek dara du xew quoi. Jàmm rek ay am.
Mais sunu gaal, maanaam tey ni ma ko mën a waxee, sunu gaal la, mën naa ni Sénégal jàmm lañ ko xamee woon. Jamono ji fitna bu bare moo fi am. Fitna googu am fi jamono ji nga xamante ne yow yaakaar naa ni xanaa war nga mat 30 ans, coow yi ci am jamono ji nga xam ne mosul am ci réew mi, mën naa ne te ñaari politiciens dañoo ko waral. Sunu gaal maanaam tey, maanaam jàmm ji mu amoon, ñu bari fi ñu toll nii nar ko nañ ñu koo xañ. Noo gisee loolu?
Waaw, xam nga sax loolu du ñaari politicien moo ko waral. Comprendre nga? Li ñuy wax rek, lu yëngatu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Affaire bi li ko yëngal yëpp yëpp mooy Adji Sarr. Comprendre nga? Tey Adji Sarr bu génnul woon ne dañ maa violé, def ay plainte ak ay yeneen ak yeneen, su boobaa lii du am. Est-ce que comprendre nga? Mais nit ki mënoo koo toppee viol si 2021, ay bakkan rot si, ñu dàq si ay capitaine. Comprendre nga? Am ñu si am ay gaañu gaañu. Yaa ngi dégg? Nga ñëw ba taxaw atte projet bi ne viol amul. Man li logique woon tey mooy Adji Sarr si boppam moo waroon a am problème. Comprendre nga? Ndax yow tuumaal nga nit ki, nga ñëw ba taxaw ak li jot a xew yëpp, ñu ne la kii amul fenn foo xamante nii violé na la fa. Xam nga tamit bu fekkoonte ne nii dëgg la daal, booy bi moom la ñu waroon a jël xamal ko ne ko fii Sénégal kenn du ko xar ñaar. Comprendre nga? Ak ku mënti nekk si ginnaawam ak lépp loo xamante ni dig nañ ko ko ak lu mënti am, sa dignité na la gënal. Adji Sarr bu toogee sax war na mën a am gàcce, war na mën a rus, war na mën a toog xam ne tey du ñëpp la ñuy laal, du ñëpp la ñuy laal. Am na ñoo xam ne boo leen laalee du la jig, wallaahi. Waaw, parce que Yàlla seetaanul kenn daal, mais nag kenn ku nekk tamit dafa am lu Yàlla def si yow. Mais lii mënoon naa ñàkk, te lii 2021 la waroon a jeex.
Mais coowul mbër yi dem na ba ñu bari ci sénégalais yi nee nañ maanaam dañu bëgg a boycotter làmb, bàyyi làmb. Tey wax yooyu nga xam ni politique, maanaam population bi ñu ngi koy wax jamono ji, tey noo ko gis?
Waaw, mais xam nga tey làmb moom ñun dañoo judd fekk ko fi. Tey boo gisee loolu mooy coow li am rek. Coow li am moo waral tey ñii di boycotté làmb, ñii di wax làmb nii, ñii di wax làmb nii. Mais amaana Yàlla xam na ne kenn ku si nekk boo demoon toogoon ak moom sax mu wax la fi mu far sax, mun surprise mën na dégg si yow. Comprendre nga? Kon am na loo xamante ne nii garaawul quoi, loolu jarul ñu si sori. Li am solo, li am solo, li am solo, li indi jàmm ji mooy lan? Ousmane Sonko nekk si jàmm, 2024 mu ñëw bokk. Loolu rek mooy jàmm ji. Du ay mbër yi nii, du ay mbër yi nii, du footballeur bi, du woykat bi, du dara. Xam nga la moo am solo mooy Ousmane Sonko si réew mi la dëkk, doomu réew mi la, am na droit poser candidat, nañ ko bàyyi mu poser candidat am 2024. Amul leneen. Loolu bu ñu ko defee rek jàmm am. Est-ce que tey bi nga xamante ni Ousmane Sonko attewuñ ko, tëjuñu ko, lan nga dégg? Tekk tekk nga dégg, jàmm nga dégg. Mais biñ ko déclaré ne tëj nañ ko 2 ans, si nga dégg, xam nga, coow li commencé jub, yeneen bakkan rot si. Loolu président taxawoon ne moom, xam nga, am na dossier yoo xamante ne nii bu naree taal réew mi dañ koy jël teg seen loxo. Kon moom ñu ngi koy ñaan en tant que président de la République, ñu ngi lay ñaan Macky Sall nga may ñu loolu noonu, nga jël dossier boobu teg ko si suuf te xam ne ñii loru yëpp say doomu réew lan. Ñi nga gis ñii, xam nga, di am problème ñëpp say doomu réew lan. Ñi ñu téye si kaso bi ñëpp say doomu réew lan. Ñi ngi téyewaale suñu benn grand seeni seen moom it, xam nga, bi nekkoon États-Unis ñibbisi ñëw ñu téye ko.
Ñi ngi ñaan tamit, xam nga rek, mu ñibbisiwaat ci suñuy loxo. Affaire yooyu noonu dafa metti quoi. Benn instant ñun xameewuñ ñu lii, réew mi xameewuñ ñu noot, réew mi xameewuñ ñu jaay doole. Dañoo nekk si réew moo xamante ne nii réewu teraanga la. Dañoo nekk si réew moo xamante ne kenn ku si nekk da nga yéene sa morom jàmm. Mais bu ñu demee ba tey nit taxaw nee, nit taxaw nee, xam nga, rayante di am, xamee wuñu ko. Après day metti, day metti. Ñi ngi ñaan daal, xam nga, Macky mu delluwaat ginnaaw bu baax a baax a baax a baax.
État bi yaakaar nañ 2012 ba léegi moo ngi fi. Ñu bari ni liggéey na làmb, ñi ni liggéeyul làmb. Tey sa xalaat bu gàtt ci état bi nga xamante ni ak làmb jamono ji, ndax liggéey na làmb moom, maanaam moom Macky Sall depuis 2012 bi mu fi nekkee ba jamono?
Non, état bi moom làmb sentiru su boppam. Comprendre nga? Tey loo mënul defal nit ñi 11 ans ak lu teg, mënoo leen ko defal ci 7 mois. Comprendre nga? Benn affaire moo si nekk mooy stade bi ñu defar, te stade bi ñu defar defaruñ ko pour jox ko promoteur yi gratuitement. Booy xool sax, xam nga, texte yi leen ci teg moo gën a metti stade yi ñu doon jël. Yaa ngi dégg? Kon état bi santiruñu suñu bopp si moom quoi, si làmb. Moo tax comme li ñuy wax rek, coow li nga xamante ne am naag metti naag yëpp, moment bi nga xamante ne nii moment bu ñu gisanteeg président la, te coow li dëkk bi xaw a tàng. Mais bu doon si ginnaaw ailleurs kon kenn waxatu ko. Kon su boobaa coow du am, dara du am. Mais dañoo dem ba toll foo xamante ne nii, waaw, dëkk bi kenn ku si nekk taxaw nga ne ah, ñun kat li ñuy dund dafa war a jeex, te li ñuy dund dafa metti, te effectivement li ñuy dund dafa metti, xam nga. Kon waaw, metti na daal, metti na trop. Am na yoo xamante ne nii bàyyi, xam nga, mënoo ko sax wax waa.
Mais programme yi bari gis nañ la ci, yaa gisuñu, maanaam gisuñu la ci. Muy conférence de presse yi nga xamante ni bëri ñu ngi ko doon organiser, dem palais ba xaw ma nag ba xam dem nga palais, parce que palais moom yaakaar naa teguma fa sama tànk. Maanaam yooyu noonu yaakaar conférence de presse mbër yu bari teewoon nañ ko ci, mel ni ay Soq ak ñoom Sa Thiès, te yaakaar naa ñooñu fu ñu teew rek war nga faa mën a teew. La moo tax sa teewaay nekkul foofu?
Waaw, conférence de presse boobu man yëguma ko. Comprendre nga? Wallaahi wallaahi yëguma ko. Man li ma yëg mooy li ñu woowee woon palais ak lu làmb yëpp jug ñu dem. Comprendre nga? Ñee nag woo bi ñu leen woowaat, xaj na ak lu làmb moo tax ñu woo leen. Yaa ngi dégg? Comme li ñu wax rek, ay dañ leen a woo pour xaalis, dañ leen a woo pour leneen ak leneen. Yaakaar naa ne gars yi namuñu xaalis quoi. Amuñu problème mu xaalis, te fii réew mi toll moo tax mu demee noonu. Comprendre nga? Tey yaakaar naa gars yi social yi ñuy def, di yëkkati seen alal di def si nit ñi, di yëkkati seen alal, maanaam di xool liy jëmale askan bi kanam ñu koy def. Kon lu ñàkk fayda du leen yëkkati ñuy jóg di toog di wax ay waxu naka sa xandal, ay waxu naka surul noonu. Gars yi pour man faalewuñu loolu quoi. Ah, man gisuma ko de, wax dëgg Yàlla. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, man gisuma ko. Gisuma ne jox nañ leen xaalis, gisuma ne jox nañ leen dara. Rumeur rek la ñuy dégg de. Man rumeur laa dégg boog, xaw ma nag keneen. Waaw, mais man moom rumeur laa dégg.
Ah, coow yi bari na ci de, ñi naan Farba Ngom leen woo jox leen 30 millions, ñi naan Macky leen woo jox leen 50 millions. Coow daal bari na ci fi.
Non, bañu ma loolu de. Loolu bañu ma ko, mais dama ko gisul. Comprendre nga? Xam nga man si axlu làmb laa bokk. Loolu bañu ma ko, mais dama ko gisul.
Mais conférence de presse bu la ci woon nga ñëw.
Waaw, mais buñ ma woowee si axlu làmb kay damay ñëw. Su ma ko jot bi mayee damay dem de. Buñ ma woowee si axlu làmb, bu ma ko jot bi mayee damay dem, mais buñ ma woowee pour politique du ma dem, waaw.
Am na solo. Yaakaar naa ni bi nga mujjee arène nationale mi ngi bëgg a durer léegi mu mat 4 mois wala 3 mois sa digganteeg Sokh. Yàlla def la nga fa jëlee nga jëlee ko fa. Boobu ba léegi toogaay bi yàgg na. Lu waral toogaay bi? Parce que tamit dañu seetlu Marley combat yi nga xamante ne tey moom nga mujjee bëri, da ngay toog lu yàgg soog a am combat. Lu waral loolu?
Ah, mais adversaire yi ñoom ñooy dellu ginnaaw rek. Comme li ñuy wax rek, gars yi bëgguñu adversaire boo xamante ne nii day ñëw def si li mu am lépp de. Ñoom adversaire boo xamante ne da ngay ñëw rek laal mu daanu nga dem sa yoon, loolu lañ bëgg. Yu nooy. Mais làmb moom demeewul noonu quoi. Affaire yi moom foom góor la. Comprendre nga? Waaw, da ngay ñëw jëflanteeg sa moroomu góor mu metti, mais di xool lu yomb amul fii. Donte bi ñu bëree jëre na 3 mois, 4 mois, xam nga, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, terewul bu làmb waree am rek, incha Allahu rabbi dina am bu neexee Yàlla.
Koo soxla jamono ji, ban adversaire?
Non, ñi ngi toog di xaar rek adversaire boo xamante ne làmb boole nañu ak moom rek ñu bëre ak moom.
Mais xanaa am nga koo xam ne ciblé nga ko.
Waaw, mais yéen adversaire yi xam ngeen ko. Ñi Marley war a bëreel yéen xam ngeen ko, kenn du leen ko wax. Waaw.
Ah, mais fi ñu toll nii sa adversaire bari na fi de, Marley.
Non, samay adversaire bari nañ fi. Comprendre nga? Ñi ma war a bëreel bari nañ. Mais actuellement nii promoteur woowaguma nii di ma wax waxu combat, comprendre nga? Mais bis non, ñi ngi may woo comme nii actuellement nii laa xam ne woowaguñ ma quoi. Mais bi ma bëree ak léegi moom daan woo nañ ma fi lu bari, xaj na combat yi ma wax moo warul arrangé rek.
Da ngay maye sax wala da ngaa bëgg ñi si wala da ngaa bëgg ñi si kaw may la sax?
Non, làmb tollootul foofu. Léegi làmb tollootul dañ lay may chance wala da ngay maye chance. Làmb léegi fu mu toll mooy, xam nga, ñu bëri suñu biir. Comprendre nga? Ñu bëri suñu biir, kenn ku si nekk boo gisee lu la gënal, lu la arrangé, nga jël ko, ndax làmb tollootul foofu.
Ama neex.
Waaw, loolu làmb la, waaw.
Ama neex wala Moussa Ndoye, yaakaar naa ñooy ñëpp ay adversaire potentiel lañ.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay adversaire lañ yoo xamante ne mënuñu maa bañ si làmb, parce que tey wane naa suma bopp. Comprendre nga? Xaj na tamit ku si jëlul combat bi it da nga bañ a bëre rek. Non, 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 du ragal, du ragal. Xaj na da nga bañ a bëre rek, mais foofu ragal du fa am.
Kii bëree keroog, ki daan Forza nag.
Waaw, mais ñun bañuñu kenn. Comprendre nga? Ku ñu làmb booleel dañuy bëri. Comprendre nga? Amuñu kenn ku ñuy taxaw naan ñu ngi lay dellul ginnaaw wala ñu ngi lay xalaatal dara. Waaw, làmb daal la, bu ñu làmb boolee dañuy bëre, ragaluñu loolu sax.
Kon Franc bu avance am ñëwoon nga jël ko.
Non, déggoo li ma la xanaa. Non, bàyyiwul leen xel sax. Wallaahi, képp kuñ ci war a bëreel daal. Waaw, non, laalu ma ko, yaa ma ko laaj. Waaw, non, loolu du dara, làmb la rek.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Looy lan, maanaam lan mooy say kàddu yu mujj ci émission bi?
Waaw, kàddu yu bu mujj bi daal mooy comme ni ko maam Abdou Aziz Dabakh waxe woon rek, nañ tàppe xol yi rek te xam ne daal réew mi réewum teraanga la, réew mi réewum jàmm la. Li ma wax président Macky Sall rek, réew mi daa am ci loxo yu mu nekkoon, jóge ci ay loxo dem ci ay loxo ba ñëw ci sa loxo. Fexeel ba puso bi bu mujjee ci yow réer. Waaw, rafetal ko ba nga xamante ne keneen ku ñëw dina mën a xam ne ah, président kat def na lu rafet, ndax kenn du taxaw ne Macky Sall liggéeyul Sénégal. Liggéey na, xam nga li mu war def def na ko, mais ñu ngi koy ñaan jàmm, ndax jàmm ji ginnaaw Yàlla si loxoom la nekk. Kon ñu ngi koy ñaan, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Am na solo, ah, ñu ngi bég ci moom bu baax. Kooku moo nekkoon Marley numéro 2. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy béggee bu baax, di kontaan bu baax a baax ci lu ñu mayee émission bi. Wax dëgg Yàlla, ah, ñu ngi koy béggee bu baax, ndax yaakaar naa ne temps amul, comme ni mu jëlee temps am nii may ñu ko, ñu ngi ko ci béggee bu baax a baax a baax, di béggee waa Géejawaay gi yëpp nag. Mbokk yi, dañuy béggee bu baax a baax sunu caméraman Dio, ñu ngi lay delloo béggee, di béggee Ibrahima Tarkinda. Yow dama lay xaw a fàtte sama émission, mais yow sama waay nga, Ibrahima borom Italie, mbokk waa borom jàmm gën sax mën naa ni Ibrahima Tarkinda Kanté, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow. Moom moom ma gën a xam làmb, moom làmb da koo maîtriser, da lay wax yu yàgg a yàgg a yàgg, da bëgg a Serigne Ndiour bu Osodu Bada borom États-Unis, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.